La wóolu woon tey. Wax dëgg Yàlla, ndaxte nag nit moom boo yoree njaboot, surtout nga yor njaboot gu ndaw gi, dugal ko ci daara ji muy jàng, saay su ne war nga ko xamal lan mooy ngëm. Ndaxte xolam bii dama bëgg ngëm da sax si. Moo tax tey ma woolu la pour ñu waxtaan ci wàllu ngëm.
Waaw, ngëm de dafa doon loo xam ne lu am solo la. Ndax gannaaw boo waxee ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, yooyu nag boo ko waxee mooy tudd nga baatu seede yi, kon dugg nga ci cadre ngëm. Ngëm nag bu ca njëkk mooy nga seede ne Yàlla mooy sa borom, waaye nag nga seede yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yónni ci xeetam. Gannaaw boo seedee ñaari baat yooyu nag, yaa ngi ci diine lislaam. Li ci des nag mooy li nga xam ne Yàlla da koo digle nga nekk ca, la nga xam ne Yàlla da koo tere nga ba ko. Digle yooyu Yàlla digle nag, lii ñuy lii ku ci la bokk muy koor. Kon Yàlla bi la bind bu la digalee da ngay jëfe, bu la teree nga ba. Loolu dafa bokk ci ngëm Yàlla. Waaw, ngëm la Yàlla it bokk na ci bu la Yàlla tegee nattu nga sant ko, bu la joxee xéewal nga sant ko.
Salaamaaleykum.
Yooyu yëpp ci xeetu ngëm Yàlla la bokk. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yooyu yëpp ci xeetu ngëm Yàlla la bokk. Waaw, bu la Yàlla joxee xéewal nga sant ko, waaye bu la Yàlla joxul xéewal it nga sant ko ci ñàkk jox gi la Yàlla ñàkk jox xéewal.
Dëgg la.
Tabaarakallaahu. Ndax jaam day gëm Yàlla, day doyloo Yàlla. Boo gisee koo xam ne Yàlla jox ko jox teraanga, nga xam ne Yàlla ko jox, nga sant ci Yàlla. Waaye bu fekkee tamit gis nga ne yow maanaam sa am-am bariwul tamit, nga sant Yàlla ci ñàkk gi mu lañ ñàkk jox, te xam ne ngëneel la ci yow. Tabaarakallaahu, loolu lépp ci xeetu ngëm Yàlla la bokk.
Ngëm sax moo baax. Ndax gis nga ngëm-ngëm dëgg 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 dëgg. Doomu aadama pour nga gëm, ñu xam ne gëm nga. Ngëm-ngëm fii lay nekk. Mu nekkul foofu.
Ngëm Yàlla.
Nga def ko fii.
Ah, ngëm Yàlla.
Waaw.
Barakallah.
Wala soit nga def ko fii.
Ah.
Eh, ëpp na xëy. Eh, toogal toogal.
Daa war a toog de.
Non, soit si yoon bi. Si yoon bi.
Est-ce que amul lu ko lu mu réer?
Gëm daal, en tout cas boo amee gëmal, soo amul gëmal.
Soo amee gëmal.
Santal Yàlla bu baax daal.
Soo amee santal Yàlla. Soo ñàkkee santal Yàlla. Loolu mooy ngëm Yàlla. Ni dëggee gëm. Waaw, Yàlla nee na maa ngi ànd ak way gëm yi. Waaw, ndax Yàlla ki muy nattu muy dégg mooy ki mu bëgg. Yàlla day nattu jaamam. Waaye nag Yàlla bëgg na bu la nattee nga sant ko bu baax.
Sant ko bu baax.
Waaye nag bu la joxee xéewal it nga sant ko te bañ a sant keneen. Booy sant da ngay sant Yàlla. Ndax koo fi yaakaar ku nekk Yàlla la yaakaar. Kon jaam day sant Yàlla. Waaw. La in zakartum la azidannakum.
Waaw.
Tabaarakallaahu.
Waa imam, yow daal boo ñëwee ci kër gi ba dem rek sama xol day sedd, damay kontaan.
Waaw, ndax loolu la Yàlla Loolu la Yàlla gërëm, loolu la Yàlla bëgg.
si bëgg.
Waaw, loolu la gërëm. Mais tamit léeg-léeg tamit gars yi da ngay yore sa affaire, gars yi doo xam fu mu aw.
Waaw.
Loolu la gë loolu dafa yomb torop.
Eh eh, yow laay waxal, ñëwati nga door na noppi ngir Yàlla, tey dañoo ne ci weeru koor.
Sa baay daa sonn tey sax.
Ah.
Baadu kenn baadu kenn talul wax di.
Talu ma ko de. Man tey moom damaa talut wax ji man.
Moom daal xam naa ne.
Waaw.
Diine lislaam daal. Diine ju neex la.
Wallahi azim.
Diine ju neex la. Ndax koor dafa neex.
Wallahi azim.
Ci ku gëm Yàlla.
Wallahi azim.
Mais tamit ay moori di réer nii.
Waaye doo ñu bàyyi.
Sant Yàlla rek, santal Yàlla. Li réer ngëneel la.
Waa Pétin, xanaa daa am lu la réer ah?
Non, dama xamoon ngëm-ngëm fii lay nekk rek ba may jógee si yoon bi. Soit fii, soit fii, mais li soit.
Yow waxagoo de.
Non, c'est bon.
Waaw, kon c'est bon.
Non, leeralal rek.
Imam.
Leeralal.
Imam, man daal xam naa ne moom saa yoo duggee sama kër gi, comme ni ko sama doom ji waxee, dañuy kontaan. Ndaxte man kii damaa am yaakaar si moom bu baax a baax a baax a baax a baax si diine, ndaxte ab xale la nag. Waaye nag day gëstu.
Waaw, diine dafa am solo, ndax dañ ne sa doom boo ko jàngalul baa boo ko bàyyiloo dara, boo ko jàngalul siin bul seetu ci moom dara, boo ko jàngalul miim bu ko miimal dara. Mag ñi buñ la koy jàng dañ naan la baa si mimara.
Maa la wax.
Soo ko tombee ci suuf maska maske may dégg.
Aski nga maas ko maas ko néeg mu jox la bi asmi, ah, muy bismillahi rahmaani rahim. Noonu la ko mag ñi daan jàngale. Kon ku am doom da nga koy yar ci diine.
Waaw.
Waaw, ndax nit su amul diine du xam dara, ndax il faut nga jàng sa diine xam ko. Waaw, est-ce que xam nga ne booy julli sax, booy julli jàng saar te mokkaloo fatiha, julli ga du wér. Kon julli ko amul fatiha sax du wér. Kon nag nañu jàngal suñu doom yi diine, ngëm Yàlla daal, di daal day gëm Yàlla, doyloo Yàlla, di sant Yàlla.
Gis nga nag imaam, dogguma la. Gis nga dangaa laal fu am fu ma soxal. Gis nga kii, boo gisee ma yóbbu ko ci daara ji ba pare doyloo borom daara ji, ndaxte xam nga réew mi léegi dafa tas. Te chaque jour nga gis nit ñi yóbbu seen doom ci daara ji, nga dégg ci naka su dul noonu. Te man gis nga man ni may gisee nii, damay waxtaan ak sama doom. Bébé Dieyna bii dañuy waxtaan saa yu wàccee daara dama koy waxtaan. Di xool ndax ki koy jàngal mu ngi xool dara ci moom. Waaye chaque jour lu rafet lay wax ci moom.
Xam nga li tax alxuraan am solo?
Ngeen baal ma, dama si sànni tuuti kàddu. Oustaz, oustaz yëpp bu ñu menoon ni yow, Sénégal dina jëm kanam.
Wallaahi.
Kii léeg-léeg damay romb seen daara. Oustaz bi du leen jàngal dara, isin baasa as xaalaxa waxaala ay ca jàngal. Loolu ma ne ko lii ban façon jàng la? Isin baasa.
Tontu ko, yow yaa koy tontu, man du ma ko tontu de.
Ay ca jàngal.
Yow mi fay jàngee yaa koy tontu, man du ma ko tontu de.
Mën nga wax lépp boobu sëf daara bi.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax daara bi ñuy jàng di jàng correctement, oustaz mën a jàngale te day expliquer xale yi. Kon waroo wax dara nag tey moom du ma la may sax ngay wax.
Xam nga Xam nga alxuraan.
Te bokkul ak oustaz.
Daa baax de ba pare yiw nag.
Alxuraan mooy lépp, ndax moo lay jëriñ fii, jëriñ la fële. Moo tax ma ne balaa ñoo tabax jàkka yi, nañu tabax daara yi, ndax ñi nga xam ne tey ñooy taxawu jàkka yi ñooy jógee ci daara yi. Waaye bu ñu tabaxu, bu ñu tabaxee jàkka yi te tabaxuñ daara yi, bu ëllëgee kan mooy taxawu jàkka yi?
Ah, doy na waar de.
Te taalibe bi nga xam ne dafa sol ay yére tilim, toog ñu teg ci alawa ci pooj bi, ne ko waxal baa, mu ne baa, ñu ne siin, ñu ne siin, ñu ne miim, mu ne miim. Kooku bu ëllëgee tey boo xoolee réew mi ñu ne muy Sénégal, ñi yor réew mi daanaka ay doomu daara lañu.
Maa la wax lii.
Kon nañu fonk daara.
Dëgg la.
Nañu fonk nit daara yi.
Am na solo.
Waa mbokk yi, damay laaj tey bu ñuy tudd xale kan la ñu wooy?
Imaam.
Nee leen ma imaam.
Imaam.
Bu ñuy jàng kaamil ku ñu wooy, ne leen ma imaam.
Imaam.
Tey bu ñuy jullee néew ku ñu wooy, ne leen ma imaam.
Imaam.
Imaam rek.
Bu ñuy fi daaw ku ñu wooy, ne leen ma imaam.
Imaam.
Waa imaam yi kon bu ñu leen desalee ginnaaw, imaam yi ñooy sëriñ daara yi, bu ñu leen desalee ginnaaw, bu ëllëgee fu diine ji jëm?
Ndeysaan.
Kon nañu bàyyi xel ne Yàlla amul lu ëpp ci suuf Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Sayyiduna Muhammad amul lu ëpp ci suuf. Muy dégg alquran, alquran moo fi des. Kon bébé, bu la sa papa yaakaaree jox la ba nga juddoo, dañoo nodd sa nopp nday jot li xam sa nopp càmmoñ.
Waaw.
Tuddee la turu baax.
Paa mbaj la.
Keroog ba nga dalee jàng, mu jël la jox la alquran. Kon sa papa delloo na mbattu ba ca ndaa la.
Dëgg la.
Kon liñ lay ñaanal mooy Yàlla Yàlla barkeel la.
Te nag oustaz, doguma la de.
Amiin, amiin. Yaa
Gis nga sama papa mii, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Sarak papa, sarak papa doo ko sant, barki Yàlla danga may sant.
Duma la sant par la force nag. Ndax damaa sonal si kër gi. Fàtte may wicc.
Maag sa baay, maag sa baay bokk ndey ak baay de. Soo santee sa baay rek maa war a sant.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Waaye bokkuñu jikko.
Bokkoo leen jikko de.
Waaw, ñëwaat nga fa am solo muy jikko, ndax Yàlla taggul ci yonent bi ne ko Xuraysin mooy seen géer. Yàlla taggul yonent bi ne ko Abdalaay mooy sa baay wala Aminata mooy sa yaay. Ba muy tagg yonent bi dafa xool jikko ji rafet ji ne ko wa innaka la ala xuluqin azim.
Dëgg la.
Moustapha, gis naa ne li ma bind ñëpp yaa ci gën jikko. Kon jikko dafa am solo ci doomu aadama. Léeg-léeg gis nit di ñëw sax ñu ne nañ noppi, diwa ngi ñëw, ndax lu tax jikkoom ju ñaaw nga xam ne lépp lu mu dégg ñëpp yëg ko.
Dëgg la.
Kon jikko mooy nit. Kon loolu lépp bokk na ci ngëm Yàlla, nit day defar jikkoom.
Waaw.
Changer sa jikko kon.
Oustaz, lan nga xam ci fen? Parce que léegi dëkk bi dafa yàqu, nit ñi dañuy wër di fen, te ñëpp xam nañ ne fen baaxul.
Dafa am waajo mos a ñëw ci yonent bi ne ko man damay def li, damay def lii, damay naan, damay njaalo, damay def lii. Mu ne ko lépp mën nga ko def, waaye nag ma moytul benn rek, mooy fen.
Ah bon?
Mu dem bay bëgg a njaalo, mu xalaat ne bu njaalo bu demee ci yonent bi, mu ne ko ndax njaalo nga tey? Mu ne ko njaalo ma, fen naa. Mu ne kon lu ma njaalo. Noonu la ko toppee ci gàttal ba yooyu yëpp jeex. Kon li ñu mën a wax mooy fen baaxul, fen day yëngal aras.
Kon de kii chaque jour mu ngi yëngal aras.
Fen day yëngal aras.